كعبة الله تدعو كل منطقة في كل عام تقيها الحر والحطبا. هناك عقيدة تهوي لدعوتها، وكل ذي طلب يلقى بها طلبا.
لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء. لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء.
لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء. لولا النبي رسول الله ما عرفت حضارة شأنها الإكرام للغرباء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد أشرف الخلق وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di nuyooti ci béréb bi ñu leen doon nuyoo, di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen, di leen tàllal sunu loxo xol ba fépp foo xam ne sunu jëmm ji mënu fa àgg, ñu saafoonteeg yéen. Di jiital ci nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi, di bàyyi Cheikh Ahmada Tidiane Niang, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ko, wéral ko, kàttanal ko, ak Sëriñ Babacar Mbay Sikar Mbay Fall. Du nuyut sama baay yu baax yi, di Cerno Ahmad Muxtaar Baro Cheikh Wokaam mi ma jàngal Alxuraanul Karim, di ziyaara sama baay ju baax di Cheikh Tidiane Taal, Cheikh Ahmad Tidiane Taal, di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla may leen wér, Yàlla kàttanal leen, Yàlla suturaal leen, Yàlla defal leen saadatu daarayni ak mbooloom ñi ñuy déglu ñëpp ci barki Alxuraanul Karim. Di sant Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu may ñu fekkeeti altine bi. Mayoon na, ñaanoon nañ ko altine bale paase, mu may ñu fekkewaat altine bi. Ñu ngi koy sant ya bu baax a baax a baax, moom borom bi subhaanahu wa taala, rabbul malakut wal jabarut, di ko bàkk, di ko kañ, di ko jiin subhaanahu wa taala. Di ñaanal Yàlla ñi nekk ci hôpitaux yi ak ñi tëdd ci kër yi, Yàlla fëgg seen bopp bañ jóg ci jàmm ak salaam, doxewaat seen soxla. Yàlla musal ñu ci musiba ak balaa yi wàcc. Nee naa leen mbokk yi, ñu fàttali sunu bopp, di leen fàttali nañ fonk sarax, fonk sarax, fonk ñaan. Waaw, képp ku mën a saraxe ay fruits rek, loo ci mën rek dee ko saraxe, ndax Yàlla muccal ñu ci musiba yi wàcc bari nañ. Ndax sarax dina fànk, dina musal. Yàlla na Yàlla wattu, Yàlla na Yàlla aar way dawle, Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen, Yàlla wàcce leen barzax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñëwati nañ niñ daan ñëwee altine bu jot, di fas yéene dugg ci liggéey bi niñ daan defee rek, di baaxee jaami Yàlla yi ci lañu Yàlla xamal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waa tey su ko defee dañuy tàmbalee maanaam ñi nga xam ne dañuy réerle ay doom, ndax jamono yi bari na ñu koy jàmbat ci dëkk bi. Waaw, ay jékki-jékki rek sa doom réer, doo xam fu mu nekk, doo xam fu mu dugg. Waaw, yaay di ci jaaxle, bàyyi di ci jaaxle. Képp koo xam ne am nga doom bu réer, da ngay bind, da ngay adat turu sa doom. Waaw, da nga koy adat tur bi. Boo ko adadee nga bind yaa bunayya innaha in taku misqaalu habbatin min xardalin fa takun fi shahratin aw fi samawati aw fil ardi yaati biha Allah inna Allaha latifun xabir. Nga bind ko. Bu fekkee tur bi dafa bari lool ba doo ci mën a àgg, nga bind ko adat kun 70 incha Allah, wala nga bind ko ci lilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf Falyabudu rabba hadha al bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin, wa amanahum min xawfin. Inchaa Allah nga baamu ko, wa amanahum min xawfin, wa amanahum min xawfin, nga baamu ko 70 fois saar bu nekk ba mot 70 inchaa Allah. Waaw, nga def ko saafara, jël yéreem bi mu daan sol nga xooj ko ci. Boo ko ci xoojee nga weer yére bi. Bu fekkee mën nga zikar aaya bi ma njëkk a wax, yaa bunayya innaha in taku misqaalu habbatin min xardalin fatakun fi shahratin aw fi samawati aw fil ardi yaati biha Allah inna Allaha latifun xabir, nga werdu ko 70 fois, wala nga jàng lii laa fi Quraysh 70 fois. Fekk xooj nga yére bi ba mu tooy si saafara si, nga weer ko ci ligne bi, ci naaj bi, nga koy zikar. Si kàttan Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem, balaa yére bee wow di nga dégg dara incha allahu rabbuna. Waaw, koo xam tamit da nga nekk si place, si béréb, wala nga nekk bitim réew, ñu bëgg la refoulé, ñu ne la yow daal bis sàngam wala weer sàngam wala at sàngam dañ lay delloo, maa la jox lii. Incha Allah boo ko defee di nga fa sax te kenn dootu la fa jëlee incha Allah. Lan ngay def? Da ngay zikar lii, maakisiina fiihi abadan. Da ngay julli ñaar ràkk, loo jàng baax na. Boo sëlmalee nga jël sa kurus def istixfaar 100, salaatul fatiha wala salaatu ala nabi 12, nga zikar lii, maakisiina fiihi abadan, maakisiina fiihi abadan, nga zikar ko 6666, 6666, 66. Incha Allah nga ëf ko si ndox, di si naan, di si sangu. Bu soobee Yàlla da nga fa sax ba am fa li nga bëgg yépp si kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak barki alxuraan. Mbokk yi, koo xamante ni tamit cat, cat moom du mës a bàyyi doomu aadama. Waaw, xanaa ba mu bari, ndax nit moom foo nekk ñu wax si yow, foo nekk ñu xool la, bët bu aay, waaw, ak làmmiñ bu aay. Yàlla nañ si Yàlla musal, Yàlla nañ si Yàlla musal. Waylun li kulli hummazatin lumaza. Waaw, waylun li kulli hummazatin lumazatin. Waaw, saa yoo jullee danga koy jàng. Saa yoo jullee waxtu juróomi, saa yoo jullee nga jàng ko 111. Bu fekkee mënoo ko, nga toog si benn jotaay, benn jotaay ngay toog. Waaw, bu dee tisbaar wala fajar wala tàkkusaan wala timis wala gee, waxtu bi ngay am jot boo xam ne temps heure bi moom bu ko jullee di nga am temps bu yaatu, nga def ko si benn jotaay. Nga wut bool wala siwo, mooy récipient rek, nga def si ndox. Boo ko jàngee, li nga war a def si juróomi waxtu yi ngay def si benn waxtu, 5555, 5555, 5555 ngay jàng. Waylun li kulli hummazatin lumaza, waylun li kulli hummazatin lumaza. Saar bi du àgg nag, fii rek nga yem, nga ëf ko si ndox bi, di si naan, di ci sangu. Incha Allah boo ko defee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, cat dina wàññeeku ci yow bu baax a baax a baax a baax. Waaw, weer bu ne bu fekkee mën nga ko def, nga def ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Loo dugati sunu borom defal la ci xéewal, loo dugati sunu borom defal la ci sutura, loo dugati sunu borom defal la ci ndam ak xéewal ak sutura, incha allahu rabbi. Mbokk yi, koo xam tamit da nga tëju ba nga bëgg sunu borom ubbi la, sunu borom jàppale la, sunu borom kàttanal la, yëkkati la si sa wàllu liggéey yi, sirru fatiha la. Waaw, fatiha bi nag nii lañ koy liggéeyee. Bisu dimanche nga koy commencé, bisu dimanche ngay commencé. Waaw, boo jullee ñaari rakka ba sëlmal. Waaw, yaa xam boo jullee geewe lay doon, yaa xam boo jullee tàkkusaan, yaa xam boo jullee timis, heure bi ngay am jot rek nga def ko. Li gën nag mooy guddi, ndax guddi moo gën, bu lépp dale nga def ko. Dimanche ngay tàmbali, boo jullee ñaari rakka ba sëlmal, nga jàng fatiha 70 fois, 70 yoon. Altine nga jàng fatiha 60. Talaata nga jàng fatiha 50. Àllarba nga jàng fatiha 40. Alxamis nga jàng fatiha 30. Ajuma nga jàng fatiha 20. Samedi nga jàng fatiha 10 yoon. Maanaam bis bu nekk da ngay wàññi 10. Nii lay demee: 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Booy tàmbale nag da ngay jënd fruit, yaa xam banaana, Yaa xam mandarin, yaa xam pomme, yaa xam avocat, waaw, yaa xam xaal, loo jënd rek nga saraxe ko. Booy tàmbali, boo noppee tam nga saraxe ko. Incha Allah sunu borom dina la woon lu yéeme, te si kàttanu Yàlla ak mbaaxam Yàlla dina la ubbi, Yàlla dina la defal ay xéewal. Ku ci sax moom di nga sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax, ndax alxuraanul karim mooy lépp, alxuraan mooy lépp. Yal na Yàlla dimbali, yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla may wér ak sutura. Incha Allah Yàlla faj aajo yëpp biir ak biti. Incha Allah képp koo xam ne yaa ngi si jafe-jafe, wala nga nekk si jaaxle, wala nga nekk ci ay xat-xat, Yàlla rek a mën, Yàlla rek a xam, Yàlla rek am kàttan. Yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala teggi jamono yi may wax ak yow, incha Allahu rabbuna. Mbokk yi, am nañu sonn lool, dañ leen war a ñaanal Yàlla dimbali leen, Yàlla xettali leen, ndax Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Mbokk yi, ba tey ñu ñëw ci wàllu maanaam kaaraange. Waaw, kaaraange bu doy waar, kaaraange bu yéeme. Wallahi al azim wa rabbul kaaba, képp koo xam ne defal nañ ko ko, waaw, ku la liggéey rek dina am jafe-jafe yoo xamante ni dootu la tal, dina la fàtte, boppam lay lijjanti incha Allah. Waaw, secret bu yéeme la nag incha Allah. Waaw, képp ku ko def rek comme ni ma ko waxee di nga sant Yàlla bu baax. Bari na ñuñ ko defal nag, bari na lool ñuñ ko defal incha Allah. Waaw, nit ku ne nag xam nga sa bopp, nit ku ne moo gën a xam boppam. Balil insaanu ala nafsi basira. Ndax lii sirru bi ku mësa mooy Yàlla ak jigéen doo ko bind. Waaw, du ko bind. Ku mësta mooy Yàlla ak jigéen moo koy bind. Waaw, lan ngay bind? Ah, bokk na ci, dinaa ci wax, mais nag du ma wax lépp. Waaw, du ma wax lépp. Fatiha ngay bind 17. Waaw, nga bind salaatul fatiha 313, fatiha 17, salaatul fatiha 313, jawharatul kamal nga bind ko 1000. Liggéey bu am solo la, liggéey bu rëy la. Waaw, ku naan bari na rek day fekk xamoo ko wala amoo soxla bu toll noonu, ndax soxla moom du rëy, lu mu rëy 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 doomu aadama bëgg na mu faju. Fatiha 17, salaatul fatiha 313, jawharatul kamal 1000, suuratu yaasin 83. Waaw, nga bind suuratul mulki 17, suuratul falaki 113, suuratul naas 114. Dina am ay bagaasam nag yu muy àndal, dina ci bokk balu fital. Waaw, wala poudre balu fital yi. Yii daal laa ci mën a junj. Mbokk yi, lii kuñ ko defal sunu borom subhaanahu wa taala lu juguwul si moom foofu la lay bàyyi. Ku la jéemal dara doot ko dolli, dina dóor loxoom ci ëkk incha Allah. Waaw, bal du la dugg, balu fital ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, balu fital du la dugg, weñ du la dugg, du paaka, du jaasi, du fital incha Allahu rabbi. Waaw, kii moom dañ koy junj rek. Waaw, ku ko yittewoo rek bu jokkoo ak ñun rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam sa xol di nga sedd incha Allah. Waaw, koo xam ne tamit lépp tëju, lépp tëju dëgër këk, lu simple rek, suuratu tiini wa naasi. Waaw, suuratu tiini ngay bind, wa tiini wa zaytun wa xuuru siinina wa haazal baladil amin, ba saar bi jeex. Waaw, saar yëpp ngay bind ba suuratu naasi incha Allah. Moom it am na xëtër, am na xëtër buñ koy boole, ñetti xëtëru mala dañ koy lakk ba mu nekk doom. Dina am ay pont, waaw, am na nombre pont yu muy am incha Allah. Dina am kaani, képp ku ko sangoo intouchable ngay doon, kenn du la laal, laa misaasa ku la laal rek yàqu incha Allahu rabbi. Ba tey ci wàllu kaaraange tamit, ka tey moom kaaraange yi moom kaaraange yu doy waar la. Tabat yadaa ngay bind, am na 9 mim. Waaw, 9 mim, juróom-ñeenti mim a ci nekk. Mim bu njëkk ba maanaam kayfa sa jamakin wala kayfa sa jamaka, moom lañ ci tënk. Mim bu nekk dañ ci dugal benn tur. Boo bindee mim bu njëkk ba da ngay bind kas la on. Mim bu ci topp ya alasun, mim beneen mim bi ci topp fa akalam, beneen mim bi ci topp chakalun, beneen mim bi ci topp jamakum, beneen mim bi ci topp Noonu noonu ba mu jeex, incha Allah. Ku ko bind dina am baltengs. Baltengs dina ci bokk. Boo ko boobu rek laa ci tudd. Saa yoo sangoo, da ngay dóor baltengs bi, fekk baltengs baa ngi si biir saafara. Boo sangoo ba pare, nga génnee baltengs bi, dóor ko ñetti yoon mu bonde, dóoraat mu bonde ba mu mot ñetti yoon, nga delloo ko si biir saafara bi ba suba nga sangoo ko. Boo ko sangoo 7 fan, ku la liggéey mu dellu ci moom, ci kawam lay këpp. Wa rabbul kaaba. Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla wattu, Yàlla na Yàlla aar, Yàlla na Yàlla suturaal si barke yonent bi. Yàlla na Yàlla aar ni mu aaree Alxuraan, Yàlla na Yàlla suturaal ni mu suturaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku nekk si jafe-jafe ak xat-xat, Yàlla na la Yàlla buur bi subhaanahu wa taala dimbali ba nga génn ci, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ba tey rek, képp koo xamante ne bëgg nga sa njaboot juboo, am na njaboot yoo xam ne duñu jaaroog taal, chaque jour dañuy jàppante, dañuy xeex, dañuy xuloo ba ay ngaanaay génn ci. Bu ko defee waajur yi dañuy jaaxle. Waaw, dañuy jaaxle lool, ndax njaboot gu jubóowul moom fitna weesu ko. Waaw, ku am njaboot bu jubóowul rek nekkoo ci jàmm. Waaw, yal na Yàlla jubale njaboot yépp ci barki Alxuraan. Képp ku bëgg sa njaboot juboo, lu yomb rek laa lay wax. Da ngay raxas maanaam sa ñaari loxo, tënk yi, ñaari loxo yi ngay raxas. Waaw, incha Allah, boo ko raxasee, nga raxas sa ñaari tànk, waaw, ba mu set, nga def ko ci ndox, nga fexe yaa xam ñam nga koy togg, njaboot gi yëpp lekk ci, incha Allah. Ku ko def, sa njaboot yëpp dina la déggal ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Am na beneen it, boobu Alxuraan la: wa nazaana ma fi sudurihim min xillin. Yow waajur bi, da ngay adat sa tur, lim bum la jox nga bind ko ci aay bi, wa nazaana ma fi sudurihim min xillin, incha Allah. Képp ku jokkoo ak ñun, incha Allah, dinañ la ko defal. Buñ la ko defalee, boole seeg bagaas yi muy àndal, ci kàttan Yàlla ak mbaaxam, sa njaboot dinañ bennoo, dinañ juboo, dinañ bokk ndey ak baay. Waaw, bokk ndey ak baay nag taxul juboo, waaye dinañ bokk ndey ak baay mel ni ñi war a bokk ndey ak baay di mel, incha Allahu rabbi. Bu ko defee rek, daal di ko yemale fi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu baax mi mu may ñu wér, may képp kuy déglu wér, may ñu sutura. Waaw, mu may ñu fekkeeti altine bii ñu jëm, ñëpp fekkee ko, kenn bañ a manqué. Yàlla yokkuñu ba ñu yëkku ci barki Alquran, ci barki cofeel Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu Abdallahi Ndour, technicien bi. Waaw, fii ñuy yëkkati sunuy kàddu ngeen koy dégg, montage yeeg yëpp moo koy def ba mu yemb ba ngeen mën si jot. Ñu ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal gudd fan, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko ci barki Alquran. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Bu ko defee ñu nuyu leen yéen ñëpp, ñu ngi leen di béggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.